Na yenn yoo xam ne kii bu la ko defee doo ko fàtte. Et ça, on n'oubliera pas. On n'oubliera pas. Non, xam naa, yëg naa yëpp. Yëg naa yëpp, je suis au courant de tout.
Waaw, nii rek la mënoon demee nag. Wax dëgg Yàlla, Sénégal moom, il faut ñëpp jàpp si, dugal seen loxo.
C'est ça.
Voilà, xeex bi moom benn la rek.
Waaw.
Nii rek la mënoon demee.
Benn la.
Sa doom jaa ngi noonu de, sa doom bu huit.
Waaye léegi yow, xanaa na moom woon? Ah, xanaa na moom woon?
Daa rus de, daa rus.
Day rusuma kay. Lii kay, tey kay dañuy wax wax ju leer nañ, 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 mel na midi.
Ok,
Na nga def? Ça va? Dara méttiwu la?
Non, non.
Da ngay muuru léegi?
Non, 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 muuru ma sax.
Ça va bien?
Ouais.
Hein?
Looy muñ doo wax.
Waaye léegi wax ma ci lan nga nekkoon tey.
Maa ngi woon si jàmm.
Explique-moi, ma xam. Non, damay wax lépp kay ci li nga nekkoon. Lépp lan la?
Dafa yaru nag, dafa yaru. Waaw, moom la leen fi man. Waxtaan ak sa tonton tey moom dalaa seet si spécialement waxtaan. Voilà.
Aji. Léegi dama bëgg xam yow ci lan nga nekkoon temps yi.
Maa ngi woon si jàmm. Maa ngi woon si jàmm.
Fan nga nekkoon?
Yaa.
Ko nekkaloon foofu?
Agent de la BIP. Agent Bibi laa nekkaloon foofu.
Ñoom kese nga nekkaloon?
Ak benn dame bu ñu doon toogal.
Ana Viviane? Waaw, léegi man dama bëggoon ñëw ñu waxtaan tuuti. Dégg nga aji, ah? Dama bëgg nga déglu bu baax. Ñu waxtaan ci xel, dañ teg ko ci dëgg. Bi jiitu loolu, dañu war a sant Yàlla bu baax. Bi ñu Yàlla boolee fii, ñun ñëpp ñu toog, nekk en vie, yow aussi nga nekk en vie. Boo nee nga nekk en vie, dinaa ñëwaat ci loolu. Parce que lii di xew, il y a 9 mois maintenant, li xewoon laa wax. Boo toogee fii ba tey jii nga toog, ñuy toog di wax di ko nettali, kooku Yàlla la neex. Parce que am na ñoo xam ne bu dépendre doon ci ñoom rek, kon heure bii kenn waxatul ay say wax. Xaw ma ndax xam nga loolu am déet. Loolu nag boo ko amee, Yàlla nga koy sante, mais sante ko nit ñi. Man day wax te Yàlla tax rek, parce que bi affaire yi méttee ba métti, ñoom ñoo la jël, récupérer la, nekk ak yow. Muy metti nag, ngeen jóg daanu, di sombi, di añ, di reer, di mbaxal, di lekk, di naan, di dem marché, di ñëw. Ñoom ñu bàyyi seen lépp, bàyyi seen vie de famille, bàyyi seen lépp. Moom ci sa tonton bi toog Koli ak Pape, ku nekk bàyyi lépp, nekk sa service pour que tu sois en sécurité. Donc nañ sant Yàlla bu baax bi loolu amee. Loolu c'est extrêmement important. Yow aussi li la dal metti, ngay xale bu ndaw, am 20 ans, nga am metti, dund ay épreuve yoo xam ni xëy na bu doon keneen la, heure bi dof la. Tu as été brave, Yàlla dimbali la boobu ba tey ngay subir épreuve yi, di dund, di ko gérer, di ñafe ak moom, parce que c'est pas évident, c'est pas évident nga dund ko, nekk ak moom ba heure bi tey. Je ne reviendrai pas sur ce qui s'est passé. Tout ce qui s'est passé, je te comprendre naa la, parce que man mag laa, Am naa ay doomu jigéen yu la mag, donc man comprendre naa yu bëree bëri et je ne reviendrai pas là-dessus. Merewu ma la ci aussi tam, merewu ma la ci. Au contraire, au contraire, dama jàpp ni tu es même brave, tu es très brave, parce que une autre fille de ton âge bu nekkoon situation bi dana demee neneen. Tu es brave, tu es courageuse, tu t'es bien battue ba heure bi yaa ngi toog jàpp sa jàpp. Léegi nag li ci nekk mooy yow dootoo muñ lu toll comme li nga muñal, mënatul nekk, parce que li nga muñ bëri na, yàgg na, gudd na, dootoo muñ lu toll noonu. Tu as souffert aussi et ça on le reconnaît et on l'admet, mais ñun aussi on a souffert, ñun ñëpp dañoo souffrir parce que on a voulu te gérer. Du ma revenir ci li ñu nekk, ci li ñu waxante woon. Amul dara loo xam ne lii nit ñi def nañ ko pour seen intérêt personnel. Aji fii lépp lu fi ñu def rek, c'est pour dimbali la, pour jàppale la, pour nga génn situation bi, nga am une nouvelle vie, parce que ki la doon, ki la tooñ ba defal li mu la def ba mu indi lii lépp, ana mu tey? Du mi ngi fi dox ay soxlaam am déet? Aji mi ngi dox soxlaam, di lijjanti ay mbiram, di dem, di dem ay soxlaam. Yow nga toog dans un coin, mënuloo génn. Ça c'est pas normal. Donc loolu doy na souffrance. Man nag du ma la mës a bàyyi te mësuma laa bàyyi, du ma la mës a abandonné. Loolu dama bëgg nga xam ko. Ñoom ñuy toog duñ la mës a bàyyi, duñ la mës a abandonné. La preuve, quand tu es parti, ils ont tout fait pour te récupérer. Après ils ont compris, ñu toog jàpp seen jàmm. Yow sa bopp yaa ñëwaat. Bi nga ñëwaatee, moo la rejeté, moo la sànni, mais ils t'ont pas rejeté, ils t'ont encore adopté comme seen doom. Donc laa bëgg nga xam ni yow dañ la boole ci famille bi, dañ la boole ci, tu es notre enfant, tu es notre fille, on ne te veut que du bien. Man nag dama la promettre la lune wala mooy dig lu ñu mënta def. Li ñu la waxoon mooy bis bu procès bi jàllee, dañ la wutal passeport, dañ la yóbbu nga tukki. Bis bu procès bi jàllee, dañ la wutal passeport, dañ la yóbbu nga tukki. C'est ça qu'on s'était dit. Loolu changé wu ma ci tey, changé wu ma ci ëllëg, parce que sama kàddu la, man maa ko diggee woon ak yow te dañ koy def. Mais heure bii nii fi ñu toll nii nii nii, aji mënoo am passeport, mënoo génn réew mi tant que procès amul. Ku la ko wax waxul dëgg, ku la ko dig dig na lu mënta def. Donc li fi des mooy nga xool, yaay décider de, man kenn du décider, parce que tu es majeur te wax naa leen ko ñoom, kenn du la forcer ci dara dara dara. Même boo ne woon tey bëggatuma nekk ak yéen, nga nekk feneen, man je te considère comme ma fille. Loo bëgg ma dimbali la, mën naa la ko defal, lu ma la mën a jàppale mën naa la ko defal, parce que yaay décidé. Si ma di bëggatoo nekk ak ñoom, dañ lay bàyyi nga dellu, on garde le contact. Loo soxla ba ma ko ñaanee ma defal la ko, bu ko Viviane, boo ko ñaanee Viviane ma defal la ko. Te du tee bis bu sa procès jeexee, ñu liñ la wax liñ la war a def ñu defal la ko, nga tukki. Amoo ci problème. Maintenant, si tu veux rester avec nous comme ni nga resté ak ñun aussi, je suis d'accord. Loolu dañ moi je suis prêt, malgré tout ce qui s'est passé, malgré tout ce qui s'est passé là, je suis prêt aji adopté waat la, wutal la foo nekk ak ñi ak ñoom, ngeen nekk comme ngeen ni ngeen nekkee woon. 3 mois yàggatul, muñ ko mu jeex, sa procès jot, nga dem sa yoon, nga def li nga war a def. Mais ci ay conditions lay nekk. Condition bi ci jiitu mooy da ngay toog ci kër gi. Boo bëggee génn, nga ànd ak ñoom. Nit nga, tu n'es pas en prison, nekkuloo kaso, nekkuloo fenn. Si tu as envie de sortir, ñu organiser la nga génn, parce que c'est ça qui est normal. Une jeune fille toi doit sortir. Boo bëggee dem fi nga bëgg a def, ñu organiser la tam nga génn. Si tu veux aller au resto, ñu organiser la nga génn.
Si tu vas sortir, ñu organiser ko nga génn, mais xamal ni am nekkatoo yow une fille normale, nekkatoo une fille comme les autres, nga xam ne lu la neex nga def, fu la neex nga dem, à l'abri, parce que c'est il y va de ta sécurité. Ñii nga ko seqal tey jii nii, ñoom bu ñu la mënoon liquider dañuy liquider, bu ñu la mënee rey dañ lay rey. Man nag du ma la jëlal benn décision, mais condition bi daal mooy loolu. Et puis ñu nekk ci jàmm. Ay nit nag bu ñu ne danañ xuloo, danañ jàppante, dañ am ay problème, loolu amul problème. Waaye ñu teg ko ci yar ak teggin, nekk ci jàmm, nga xam ne ñoom sa ay yaay la ak sa ay nijaay, ñoom aussi ñu xam la sa doom, seen doom nga, ngeen dund une vie normale le temps que le procès arrive. Bu procès bi amee, bu ñu ko jugé ba pare, yow li ma waxante ak yow ñu defal la ko. Man loolu laa ci xam. Li wax ji nag bari na, man dégg naa lépp, waaye baal naa la, amul benn problème, baal naa tam ñi ci des. Li nga mën a xam daal mooy Viviane mii ak Kouri ak sa tonton, man wóor na ma ne mënoo leen a fay, parce que ils ont pris des risques, ils ont donné le temps pour defal la ko. Yow aussi, ñoom aussi am na loo leen defal, parce que ñëw nga nga confié wu ci ñoom en tant que leur fille. Donc loolu mooy dëgg. Ñi fi nga nekkoon démb, fi nga nekkoon fan, ñooñu xaw ma leen, mënu ma leen juger, xamuma leen dara. Donc du ma leen apprécier, du ma leen juger, mosuma leen a gis wala kenn laa ci mos a gis une fois, xaw ma leen, xamaluma leen dara. Waaye lu ñu la mënti wax ci àddina te du lii nii, amul leneen lu ci nekk. Lu ñu la mënti wax pour jaxase la, pour yàqal la, pour indil la, man awma ci problème. Ñoom bu ñu la bëggee téye, nañ la téye, ñu defal la li ñu la war a defal. Mais l'essentiel mooy que tu sois heureuse, que tu sois tranquille, que tu ne sois pas dans une prison, nga nekk ci jàmm rek, man loolu laa bëgg. Donc awma problème pour nga nekk ak ñoom, awma ci problème. Te boo nekkee ak ñoom aussi, loo soxla wax ma ko, dama koy def, dama koy régler. Boo ma nee tonton dama bëgg lii ak lii ak lii, nga jaaree ko ci Viviane, bu ma ko mënee dimbali defal la ko, parce que tu es ma fille, te dama am benn contrat moral ak yow et du ma la mës a bàyyi jusqu'à la fin de mes jours. Aji, du ma la mës seetaan, du ma la mës a bàyyi, te loo bëgg mën naa la ko defal. Mais dafa am temps. Tey état bi parewul pour defal la passeport, parewul. Kenn mënu laa defal passeport ci at ci Sénégal. Policier bi la ko njëkk a defal passeport, dañ koy dàq, du fanaan bureau. La preuve, ay policiers, ay agents ñu lay surveiller. Donc amul passeport nooy tukkee, donc mënta nekk. Donc c'est pas parce que dañ la bañ a jàppale wala dañ la bañ a dimbali, du loolu, mais mënta nekk, da nga war a comprendre, c'est pas possible. Comme c'est pas possible nag, ñaari option rek moo fi nekk. Si tu veux rester avec nous, man loolu ma gënal. Ay man li ma gënal mooy nga toog ak ñoom, ñu seet yan condition nga mën a dundaate ak ñoom ci lii ma la wax nii. Vraiment loolu laa bëgg, parce que kenn du am sa doom nekk ak moom pendant des années di ko sànni. Man bëgguma nga nekk ci ay loxo yu ma xamul, parce que wóor na ma ne mënoo am fu gën ñoom fi ñu nekk. Man loolu laa gis. Mën na am nag ay problème, mën na am ay détails, ay différends, mën na am ay jafe-jafe, loolu c'est normal, fépp lay am. Mais ñu la gën a bëgg comme ñoom ñu la bëgg nii, man gëwuma ko. Mais bu dee boo demee ba xam ne nag léegi bu la wóoree ni vraiment fii mënoo fay nekk ak ñoom, mënoo nekk ak ñoom, yow choisir aji fan nga bëgg ak lan nga bëgg, man ma defal la ko, parce que je ne vais jamais t'abandonner, du ma la mës a bàyyi. Je veux que ça soit clair. Foo bëgg a dem, ne ma fii laa bëgg a dem, fii laa bëgg a nekk, lii laa bëgg a def, je le fais pour toi, parce que sama intention bi ma amoon démb ak bërki démb mooy pour sauver la, jàppale la ba sa situation lii dañ, maanaam li ñu lay doon def mu dañ te mu metti woon la. C'était ça mon objectif et ci loolu laa nekk ba tey. Je ne sais pas si j'ai été clair, mais dama bëgg daal nga xam ni man sa papa laa, ñii say tante lañ ak say tonton, jàmm ak salaam lañ la bëggal. Donc ne prends pas de risque ngay tëb di gaañu wala ngay daw wala ngay génn di def di jël ay risques bul yàq sa avenir. Tu n'as à peine 20 ans, tu as de l'avenir devant toi. Ëllëg mën nga réussir. Man du ma la mës a seetaan dans ma vie Di la ngay torox wala nga am problème, du ma ko mës a def, du ma ko mës a def ci àddina. Lu ma la mën jàppale, danaa ko def. Je vais le faire, c'est un engagement que j'ai pris, je le ferai. Mais donc bul yàkkamti, bul yàkkamti. Mais nag la décision, yow yaa koy jël. C'est pas moi, c'est pas Viviane, c'est pas les tontons. C'est toi qui prendras la décision. C'est pas aussi les éléments de la BIC. Yow yaay xool fi nga bëgg a nekk ak yan condition nga bëgg a nekkee, nga nekk foofu. Loolu nag moo tax ma ne tey, comme gëj nañ gisee, gëj nañ toog, te gëj a gisee bi aussi dafa am yu bëri yu ma doon moytu, dafa am yu bëri yu ma doon éviter parce que c'est très compliqué. Am na yoo xam ne mënoo koo xam, am na yoo xam ne mënoo koo xam, dépassé na la. Moo tax ma doon éviter yu bëree bëri parce que loolu du sa domaine. Mais je ne t'ai jamais abandonné et je ne t'abandonnerai jamais. Dama ñëw nag pour ñu waxtaan, nga wax yow lan nga bëgg, que tu me dises sincèrement qu'est-ce que tu veux véritablement. Buñ ko mënee def, ñu def ko, loolu moo gënal. Léegi nag yow laay déglu.
Mooy boo leen bëggee wax seul, ñu bàyyi la ngeen waxtaan.
Non, toog leen, garaawul.
Su ngeen demee dagal noonu bu leen fa faa foofu wàññi faa foofu lay fa tamit keke na xëy ba keke tus.
Loolu mooy lan?
Les garçons, les garçons, allez déguerpir dans la chambre vite fait. Ñii maa leen sonal ñii, xoolal sama sooja yi, sooja. Eh, défilé, allez vite.
Waaw, ñu naan café wala café.
Moom du naan café wala?
Moom.
Café wala?
Du naan café.
Kan, man mii? Non, c'est bon, Ousmane. Non, Pape. Moi, je suis bien comme ça.
Ah, d'accord.
Merci.
Kii bugg na làmbi fop làmpe. Nee naa ko kii sa papa la, bul ko rus. Lépp lu nekk sa bopp bi traumatisé wala c'est le moment.
Loolu moo tax ma ñëw fi.
Soo man même man soo ko bu doon daa sax ñi sa waa gambale.
Ci am ma xool.
Il est parti. Il va dire tout ce qu'il a envie de dire. Lay fop nag après bu ma posé question de, je ne suis pas là. Ma taal leen ventilo bi am clim bi.
Dégg nga li nga wax?
Ma taal leen ventilo bi ou clim bi.
Xaaral ma fay sama téléphone. Non, man soxlawuma ventilo.
Clim bi ma taal.
Soxlawuma clim.
Ah, merci, c'est gentil.
Xaaral ma fay sama téléphone bi rek parce que bëgguma ñu ma fi woo.